Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi nuyu waa diwaanu salawaat, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabam ak liggéeyaa konam bu mag ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëw ànd ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Sunu salaatu bis bi tey nag mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin habibi Rahman wa Sayyidil akwaan alxaadiri mahaman salla alayhi fi kulli samaan wa makaan wa ala alihi wa sallim. Kon salaatu gi moom lañu fas yéene ànd ak yéen, muy siixa boo xam ne nii dafa ëmb ay maanaa ci tàgg yonent bi ak màggal ko ginnaaw julli ci moom. Allahumma mooy yow Yàlla, yow buur bi, yow borom melo yu tedd yi, yow borom tur yu tedd yi, Yàlla na nga tàgg yonent bi, Yàlla na nga tàgg, ndax jullig Yàlla mooy assanaau ala rasuli fil mala'il a'la, mooy tàgg gi Yàlla tàgg yonent bi ca malaayka am yi nga xam ne ñooy al malaayikatul muqarraboon. Seydina Muhammad, sunu sang Muhammad mi nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi, waaye mooy sangu mbindeef yi. Seydina Muhammad moom nag mooy xabibir Rahman, mooy soppeb Yàlla mi xéewale xéewale yu dijj yi, wala mooy soppeb Yàlla bi nga xamee ne mooy yërëm koo neex ci àddina. Xabib mooy almahbub, mooy almuxarab, di wane wàccuwaayu yonent bi fa sun borom, ne sun borom moo ko sopp. Arrahman benn la ci asmaullahi alxusna yiy tegtale yërmaane ju yaatu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla gën a bëgg ci mbindeef yi, mooy ki gën a jege Yàlla ci mbindeef yi. Waaye wa sayyidil akwaan mooy sangub monde yëpp, mbindeef yëpp mooy seen sang, mooy ki seen njiit. Waaye nag alxaadir mahaman salla alayhi fi kulli samaan makaan, mooy ki nga xam ne dafay teew saa yu nit ki jullee ci moom ci bépp jamono ak bépp barab. Nga xam ne teewuk maanaa la wala teewuk ruux la, ànd ak képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent baa ngi ànd ak teew képp ku julli ci moom, ci xam-xamam, ci leeram, ci barkeem. Waaw, mi ngi ànd ak ki koy tudd di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon yonent bi jataay bañ koy tuddee rek ma nga ca jataay boobu. Jamono bu ñu ko tuddee rek julli ci moom rek, malaaka jottali na ko, yëgal ko ko. Fi kulli samaan wa makaan, ay bépp baram boobu mën a doon rek ñu tudd ko fa, mu ngi ànd ak ñoom ci leeram, ci barkeem. Wa ala alihi wa sallim, ak ay ñoñam ak i saxaabaam, mooy Yàlla ak wasallim, Yàlla nga doole wóolu ci moom, musal ko ci bépp naqs ak aafa, bépp gàkk-gàkk ak bépp wàññeent. Kon salaatu gi dafay wane cofeel ak màggal jëme ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg ne moom mooy soppeb Yàlla, waaye mooy sangub mbindeef yépp. Waaye di wane na nag moom yonent bi mi ngi teew ruuxiyan maanawiyan, ànd ak képp ku koy tudd di julli ci moom. Kon salaatu gi noonu la amee solo. Kon yonent bi daal mi ngi teew ànd ak képp kuy julli ci moom. Saa yoo dee julli ci yonent bi, xamal ne sallallahu alayhi wa sallam yaa nga teew fa moom, ñu ngay tudd sa tur fa moom. Teyit saa yoo jullee ci moom, sëlmal ci moom, Yàlla delloo ko ruuxam Mu delloo la nuyoo. Loolu nag kon lu am solo la. Kon teewe ku ruux la, teewe ku maanaa la. Te it yonent bi dafay teew ak barkeem, dafay teew ak jeexitalam ci dundu kiy julli ci moom. Kon salaatu gi daal siixa bu am solo la. Képp ko bëgg a jege yonent bi, bëgg a taq ak moom, bëgg foo toll ruuxu yonent bi di ànd ak yow, saxal ci salaatu gi. Ku ci sax rek foo toll ruuxu yonent bi day ànd ak yow. Comme neex di ko sikkar 33 66 14 19 86 92 111 114 ba 129 ba 313 ba 1000, comme neex nga di ko sikkar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.